Bu nee waaw rek, réew mi day jëm kanam. La plus grande voyante, Soxna Abibatou, moom la ñu seet si waat ngir révélation yu doy waar, rawatina ci wàllum politique, waaye ci people am na yu doy waar yoo xamante ni fii rek ngeen ko mën a gisee ci émission tay bi. Bu kenn yàqamti. Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Lu ñu leen dig, daañu def suñu këm kàttan ngir ngeen teg ci bët. Ñoo leen digoon ni élection yi bu jubsee, daañu leen wax naka ak naka la ñuy def ngir élection yi am ci jàmm, wala sax naka la ñuy def ba xam résultat yi, sàcc dina am ak du am, wala sax élection yi Bougane Gueye Dany dina génn campagne. Suba la procès fële ca Tamba, waaye Bart nee na dafay dem sonkorisé bi nag. Goney Tamba yaa ngi koy waaj, Bart waaj na moom itam. Ku yuuxu turu Ousmane Sonko dinaa nangam taan noonee la ko waxee woon, waaye bii di ñëw lu muy waaj suba. Daañu waxtaan ak soxna Abibatou Gaye jëm ci saccagé bi nga xam ne saccagé nañu ko këru ki nga xamante ni moom mooy Khalifa Sall ci parti politique am. Coow li jug na, porté na plainte. X la X boobu ku mu nar a doon, opposition bi la wala sax pouvoir bi la. Nee na bàyyi na yoon, dina def liggéeyam te bu ko kenn fayul. Soxna Abibatou, coow li nga xamante ne moom moo am ci mbiri Aziz Dabala bi jugaat na te daf koy déranger. Tey dafa jug ngir fay coow li. Nu muy fayee coow li, en direct lay doon fii ci Allô Sénégal, daan ci waxtaan ak moom. Balaa boobu dañ koy bàyyi la meilleure, la plus grande voyante, dama naan sax la queen, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Soxna Abibatou, nuyu naa.
Waa, asalaamaaleykum Lamine, fay naa la. Macha Allah, waa Allô Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Macha Allah, di nuyu samay ñaari waajur bu góor ak bu jigéen, di nuyu sama borom kër, di nuyu kilifa diine, macha Allah, kilifa aaday, suñu mbokku catholique yi, macha Allah, di nuyu ñu nekk ci lalu hôpital yi te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp, macha Allah, ba ñu bañ a feebarati bu soobee Yàlla. Ñu nekk ci néegu lëndëm yi tamit, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla génn leen fa te dara bañ leen fa dugalati. Du nuyu soppay fang si, képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Allô Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp.
Soxna Abibatou, est-ce que xam nga ni yaa ngi yëngal réew mi ci révélation ak ci fans yi? Réew mi dañ laa bëgg bëggeel goo xamante ni foo tourné Soxna Abibatou, loolu noo koy dundee, star bi nga doon léegi?
Non, sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga, man moom dama nekk nit ku simple, macha Allah. Man dara yëngalu ma. Soxna Abibatou bi nekkoon démb boo doon tey ba léegi. Di sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Ndax macha Allah, say soppe bu fi benn yokkoo rek, dangaa war a sant Yàlla. Waaye nañu xam ne benn buñ ma bëgg, bëgg naa leen foofu ko maa leen raw.
Seet moo ko may li mu am yëpp, waaye Soxna Abibatou, seet da nga koo poñe ci réew mi. Jigéen ñi kenn seetatul, ndax nee nañu nañu sànni yi ñu yor dem ci Soxna Abibatou, sukk raamaat jébbalu. Soxna Abibatou, loolu lu mu doon seet gi?
Waa, alhamdulilah rek, mënta di ko def rek, macha Allah. Xam nga, Yàlla moom bu la tegee loxo da ngay sant Yàlla. Newoon naa leen Soxna Abibatou lu muy def tam ndaw tawuma ko. Lamine, man dama nekk nit koo xam ne je suis entier. Man ni ma toll laa toll. Nit bu dëggu laa. Soit ma mën def, mënuma ma bàyyi. Te yaakaar naa Soxna Abibatou lu muy def da cee prouvé, macha Allah. Dama jaayante, rayante, mbapat ba toll fi ma toll. Kon alhamdulilah, sant Yàlla rek.
Mais seet gi, tim nit ki wax ko lu dul dañ, audio ko mu déglu audio bi téeméeri yoon, dem ba def ko favori, lu mu doon? Jinne la, rawaan la, wala seet gi? Soxna Abibatou, ci lan ngay basé ba waxal nit ki couleur, waxal nit ki tur, waxal nit ki lu mënta dégg?
Waa, li ma la wax léegi, nee naa la Soxna Abibatou dafa mën a seet, macha Allah. Soxna Abibatou làmbaatowul lu muy def. Xam nga, nit moom, macha Allah, li nga mën, li ngay def, boo ko mënee, macha Allah, Yàlla dala siy dimbali. Nee naa Soxna Abibatou moom mooy nekk nit ku seetal nit te duma la laaj. Man dama lay seetal te duma la laaj, te bu ma la seetalee nga ne xanaa kii dañ ma jaay si moom.
Loolu yow dong yaa koy def ci réew mi, seetal nit ki te doo ko laaj.
Macha Allah, nee naa Soxna Abibatou, am na ñoo xam ne duñ ko def rek, am na ñoo xam ne Yàlla may na leen.
Gars yi dañuy laajte de.
Waaye man moom laajtew ma.
Am nga jëkkër wala am ñaata doom nga am?
Toujours man dama naan loolu ñàkk fayda la. Yéen ñii di dem di jël seen xaalis di ko jox ci nit ñi, dee leen xool ki ngeen di jox seen xaalis, c'est très important. Parce que nit ñi léegi seetuñu, dañ lay nax. Xam nga nan lañ lay naxee? Si yow boo ñëwee toog, dañuy jéem a jaar sa xel, macha Allah, dinañ waxtaan ak yow ba xam yow ñaata, ndax da ngay sëy.
Ak luy sa problème.
Ak lu sa problème. Léegi bañ leen. Toujours dama naan leen, bu ngeen demee ci seen kat, macha Allah, jox leen ko seen tur, seen tur yaay, ne patt di ko déglu. Bu fekkee lu muy def mën na ko, macha Allah, moom dina la wax yëpp. Bu fekkee nag xamul dara, day làmbaatu di làmbaatu rek ba seet bi jeex.
Yàlla nañ ci Yàlla musal, làmbaatu ba seet gi jeex. Soxna Abibatou, seet gi da nga koo donn, dëgg la, waaye da nga koo tarbi yu mbapat ko ba loolu lépp wuy si la. Dina la dal parfois nga seet ba ci yàgg rek nit ki yuuxu wala nit ki jooy, wala nga seetal nit ki mun la doy na.
Lu nekk may dal, waaw, ne ma bu fa yemoon sax mu neex.
Macha Allah, seetal naa nit ba mu ne ay waay soxna si doy na waay, yaa ngi may bëgg jommal, ay yow min ragal naa la, macha Allah. Dal na ma budul benn budul ñaar, macha Allah. Nee naa la man ku xam sama famille yaay, man ku xam néeg bu ma bokk, sama wàllu ndey, xam nañ ne man seet rek laa war a def. Bu ma seetee war naa seet, bu ma seetul war naa seet. Samay juróom-ñaari maam ay fajkat lañ, ay fajkat lañu, macha Allah, ay muxaddamu Sëriñ Babacar lañ, te lépp lu ñuy faj nag ci Alquran lañ koy fajee, macha Allah. Kon man nii rek la mënoon demee.
Dama wër ci réew mi wee yow dong laa mës a gis ku seetal nit, nit ki bëgg nga jaaral koy sarax mu gis résultat, yëkkati billet Màkka jox la.
Ah waa, sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga nit moom bu nekkee si jafe-jafe, parce que jafe-jafe dafa metti, macha Allah. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ku la ko teggil kooku lépp loo am mën nga ko defal, macha Allah. Di ko santaat, di ko gërëm, ndax defal na ma loo xam ne lu gën a rëy sama àdduna la. Defal na ma loo xam ne duma ko fàtte ba keroog may
Mais it jaarale nga ko foo xamante ni moom it du ko fàtte ba.
Waa, sant Yàlla, alhamdulilah. Dafa gore rek. Li fi ma jaar ak moom, jaaraan naa fa ay nit yoo xam ne macha Allah. Gis nga Sénégal, si ñi ma ko sañee wax, dafa bari workat. Da ngay gis si ñoo xam ne da ngay sonn si ñoom torop, defal leen, daw si ñoom guddeeg bëccëg, bu ñu paree fàtte leen. Am na fi.
Loolu nit def na la ko yow mi.
Ah waaw, Sénégal lañ nekk, am na fi. Am na ñoo xam ne seen soxla bu paree rek dañuy mel ni ku la musta xam. Am na. Mais macha Allah, sant Yàlla. Kon kii bu goree ba soxla am faju, billet màkk nu mu neexee ak man ni ma bëggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu may ma billet màkk, kooku aw ma fayam waay.
Est-ce que xam nga di nga ko amaat?
Ah, amin yaa rabbi, loolu laa ñaan Yàlla. Amin, loolu laa ñaan Yàlla. Bu ma soñoon chaque weer maa ngi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu laa ñaan Yàlla, amin.
Seet la mën moo ko dàq ci réew mi. Du samay wax, waxi client yi la. Mais sa diggante client yi, dem nga ba nit dafay jógee Europe sax ñëw fii ziar la doog a dem. Nit day jógee extérieur, yow lay tàggu ndax bés nangam sangam mën naa ñibbisi. Dem ba dangaa doon seen yaay, dangaa doon seen sœur, dangaa doon seeni conseiller. Relation boobu.
Toujours dama naan man awma ay client, dama famille laa am, parce que man ak samay client dañuy dem ba familiariser. Toujours dama naan ñiy seet nañ dimbali nit ñi, parce que ñun suñu métier bi, ñun ay docteur lañu, ñun ay psychiatre lañ. Seetkat psychiatre la, macha Allah. Parce que des fois nit day ñëw ak anam boo xam ne da nga koy yërëm. Lamine, ku jël ñëpp woo la téléphone, da nga gis koo xam ne dalay woo jooy ngir Yàlla amal tempsam. Mais bul soxla rek yow lim la war a seetalee nga seetal ko patam patamee dem. Non, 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 da ngay am tempsam nga dalal ko. Lamine, man macha Allah, Yàlla dimbali na ma ba man mi boo ñëwee si man dinaa la dalal, dinaa waxtaan ak yow, dinaa kaf ak yow ba problème boo am dina wàññeeku. Mais looy seetee lii rek nga wax rek jéem ko daw, wala bu lay woo dootoo ko jëlaat. Non, non, loolu du noonu. Nañ jàppanteeg suñuy clients yi, parce que Yàlla moo ñu boole. Bu ñu neexoon Yàlla duñu boole ak ñoom, du dëgg. Nañ leen dimbali, soxla dafa metti. Ku am soxlaam ginnaaw Yàlla ak yonent bi, yaakaarul kenn, yaakaar la. Kon képp loo mënti mën rek pour dalal ko, nañ ko dalal. Mais buñ leen përëx përëxee baaxul. Man macha Allah ay famille laa am, ndax tuddee nañ ma doom, yóbbu nañ ma màkk.
Ci seet gi.
Ci seet gi, macha Allah. Façon teraanga bu nekk samay nit dañ ma koy defal. Alal du dara, man gëwuma alal. Mais après suivi bi ngay am ak nit ki, xam nga di seetal nit ba ngeen dem nekkante ay famille, mu tuddee la doom, kii ndayane la doomam, kii may la njëkkee, lépp nga am seen diggante. Loolu diggante bu rafet moo koy am. Nañ rafete suñu diggante ak clients yi, parce que c'est très important loolu.
Xetali nit ndeysaan dafa nekk ci loo xamante ni moom moo la gënal lu ne. Loo am dimbali nit ki moo la ko gënal. Mën na jël waxtu wala ñaari waxtu toog ak benn client rek ngir gindiwaat ko, ngir indiwaat ko ci àdduna. Soxna Abatou, loolu lépp da ba nga ko mënee, da ngaa jël li gën a yéeme ci àdduna teeku muy sarax. Yow laa mës a dégg nga génn ne moytu leen sarax, bés bi, melokaan bi, heure bi, ba ci sax la ngay saraxe, foog bu faaw nga xam ko ngir sarax bi mën laa jariñ.
Waa, sant Yàlla, alhamdulilah. Dañu naan répétition du bari wax. Dama bëgg rek ñi door a dégg xam li may wax. Soxna Abibatou moo yaakaar naa je suis la seule voyante bu taxaw fii ne leen man ñaanuma. Pourtant Lamine, bu ma neexoon dem uti samay courtier sëriñ, bu ma neexoon ñu boot ma, mais kenn mënul taxaw ne moom boot soxna Abibatou, ndax man macha Allah damay def lu ma mën, wax lu ma mën, bu ma tëddee nelaw. Soxna Abibatou ñaanul, sarax la mën. Waaye lépp li nga xam ne rek mënuma ko si ñaan, macha Allah, Yàlla may na ma ko ci sarax. Lamine, sarax amul soxla bu nit di am bu neexee Yàlla te duma ko ci faj. Parce que xam nga lan moo tax? Dama xam li may def, dama amal li may def, dama am secret sarax, dama xam fi may awanteeg nit ki ba li nga bëgg incha Allah Yàlla defal la ko. Toujours dama koy wax, daaw maa ko fi waxoon, daaw géej maa ko fi waxoon, ren maa ko fi waxaat, nañ moytu sarax si Lamine. Lamine, est-ce que xam nga ne Sénégal sarax nga koy yëngal?
Lamine, xale yi ñu bëri bu ñu demandé visa dañuy delloo seen visa yi. Ñii bu ñu amee copain ba ñu dëkk leen takk sëy ba boobu doo moytuwul sëy bi du am. Ñii bu ñu amee jëkkër seen sëy day tas. Ñii duñu am kayit, duñu am dara parce que sarax bu bon moo tax. Sarax nu muy defaree loolu lay yàqee. Moytu leen sarax si. Moytu leen nit digal leen sarax rek ngeen dem defi ko te xamoo leen sarax si baax na si yéen wala baaxul si yéen. Da ngay gis koo xam ne dafay génne sarax lépp lu ma yor, génne sarax, génne sarax ba jël yéreem sax di ko jaay di def sarax te du ci gis tus. Parce que xam nga lan moo tax niñ ko defaree sarax bi moo baaxul. Lamine, nañ xam heure yu ñuy saraxe, nañ xam date yu ñuy saraxe, nañ xool rawxaanu nit ki lu mu bëgg. C'est très important. Nañ xam nit ki biddéewam lu muy laaj, c'est très important.
Te loolu seet gu leer moo ko mën a génne.
Ah waaw, seetal nit ki ba mu leer, seet bu leer moo ko mën a génne, macha Allah. Moo tax ma ne Sénégal am na ay seetkat nag, am na ñu mën a seet, mais am na ñoo xam ne macha Allah boo leen laajee loo reeree guddi sax xamuñ, démb xamuñu ko. Dañuy jékki-jékki rek tandus di la wax lu leen neex, di la wax lu leen sax, ñu yàqal la sa àdduna nag. Ah bien sûr, duñ la digalee sarax boo xam ne macha Allah, yow xam nga diggante lu ñu naan safara ak kii ànduñu ndox. Macha Allah, nitu safara koo xam ne bidéew safara wala koo xam ne bidéewam ndox la, nga digal ko sarax yoo xam ne da koy fay, loolu maara day taare nit. Dañuy xool lu ñuy def daal, nañ jàppale nit ñi.
Mais sa seet gu leer, est-ce que mën naa génne ay tur, wala seet gi génne la say noon, wala mu génne la liggéey boo xamante ni mi ngi ci sa yaram?
Ah bien sûr, seet lépp la mën a génne, macha Allah. Bu fekkee yow seetkat dëgg nga, da ngay gis macha Allah lépp mën nga ko génne ah.
Ba ci liggéey buñ la liggéey.
Ah bien sûr.
Kott buñ la sànni.
Lépp, bu fekkee dañ la sànni kott, sa yaram bu amee def-def lépp seet da koy génne. Waaye man xam nga man soxna Abibatou dafa maandu. Man nekkuma seetkat yi nga xam ne dañuy tas kër, man duma tas kër. Nit liggéey la nga ni diw moo ko def, man rus naa loolu. Dinaa fexe ba toj ba defal la sarax boo xam ne day toj sa liggéey te duma taxaw ne la diw la, man bugguma loolu. Parce que famille nañ moytu di tas famille. Seetkat yu bari sa ñi ma ko sañ a wax ñu ngi tas famille jàmbur yi, ñu ngi jaxase yaay ak doom, di jaxase jëkkër ak jabar, di jaxase ñuy wujje. Man maa la wax loolu. Li may wax dama si xam connaissance de cause, man Sénégal laa dëkk. Nañuy seet, nañuy génneel ñuy sarax yi, nañuy jàppale niñ tam moytu di tas famille jàmbur, surtout ñaar ñu bokk ndey ak baay. Ñaar ñu bokk ndey ak baay, loo mën a tiimee sam rakk ji dafa bon, daf la teg ba daf la def nii, am na yoo xam ne rafetul. Nit ki mën nga ko fànkal, mën nga ko jëriñ te doo ko jaxase kenn.
Mais soxna Batou, est-ce que ci wàllu seet googu noonu mën nga ci seetal nit ki, génneel ko sarax woo xamante ni du am wujj, wala jëkkëram bu dee day ngoroloo ngoro day yàqu, yooyu sarax mën na ko?
Sarax mën na lu nekk, sarax mën na lu nekk, waaye wujj tamit nag yokk xeetu yonent bi rek alayhi salaatu wasalaam la.
Loolu de góor ñi lay arrangé. Mais soxna Batou, dañuy faral di wax saa su ne, te chaque jour damay dëkk di ko dégg, damay faral di ko gis ñu naan ci wàllum am doom nga gën a mënee. Lan moo tax loolu? Résultat yi fa ëppee, wala moom nga gën a sawaree, wala ci lañ lay gën a jàmbat, wala lan moo tax jigéen ñi nga xamante mënuñoo am doom?
Question si lañ may gën a jàmbat, ndax macha Allah soxna Abibatou lépp lañ ko jàmbat, bu neexee Yàlla mu di ko faj. Waaye yaakaar naa yow mi bi ngay jàng école am na benn matière boo xam ne si nga gënoon bëgg. Waa xëj na man dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg, parce que dama xam sëyu Sénégal lu ci am. Lamine, ñu toog di sëy lu yàgg te amuñu bant, dañoo sonn, parce que nit ñi gëmatuñu Yàlla, xamuñu ne doom Yàlla moom moo koy joxe. Ku ko am Yàlla la, ku ko xañ, ku ko xañ tamit nga sant Yàlla. Mais da ngay gis ay at ku sëy ay at ñu lay sonal, njëkkee di la gaaruwaale, ñu lay gaaruwaale, sa jëkkër di la gaaruwaale, wala ñu naan ka takkal ko kii. Man looloo tax ma yërëm leen. Loolu moo tax macha Allah man ñi sëy te am tax seen taxawaay yàgg dama leen yërëm nag, parce que dañuy sonn, wala ñu toog am ñu doom dañuy sonn, dañuy dem ba ñoom bokkatuñu ci dëkk bi. Macha Allah nag ku seet su seet ci soxna Abibatou, parce que am na ñoo xam ne nag Yàlla tuddul doom si ñoom. Muñ ko tuddul nañ muñ rek, xam ne ku ko amul fii da koy am feneen. Mais bu ko Yàlla dogalee boo seetsee soxna Abibatou, macha Allah dinaa la ci jàppale ci sarax boo xam ne ba ni nga ko am. Te ñi ko amul tamit maa ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla may xolu muñ. Gis nga nit jur na te fekkeewul, mar day taali. Doom gejj la rek, da ngay weer te kenn xamul ku lay weeril. Am leen joie de vivre, lekk leen, naan leen, nalaw leen, bu leen kenn sonal. Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy xañe. Waaw, dama leen ci sensibiliser, xam ne am doom rek taxul sa àdduna baax. Man gis naa ñoo xam ne samay nit lañ, Yàlla mayu leen takkandeer. Lépp lu teraanga am rek doomu jàmbu defal na leen ko. Bu dee màkk dem nañ fa, bu dee kër tabaxal nañ leen ko, bu dee lépp am nañ ko. Doom nekkul doom ji nga jur rek. Doomu jàmbur mën na la defal loo xam ne boo juróon doom sax du la ko defal. Nañ yërëm nit ñi si ñi toog amuñu doom, nañ leen bàyyi xel, dañoo sonn.
Mais sëy yi yëngatu, yaa ngi ciy def yu garaaw, boroom këram wan ko ginnaaw ay weer, wala sax nekk ku wóoluwul bu soxnaam, sarax nga sarax digg defaraat diggante bi, sarax googu gumu.
Waaw, macha Allah, sant Yàlla. Xam nga nit ku nekk saraxam.
Sëyu Sénégal dafa metti, ndax bu doon yow ak sa borom kër rek jàmm dina am, mais da ngay gis njëkk ju saytaane mel ni soxna Abibatu ñëw sonal la wicci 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 wicci. Ah, waxin la, ndax lépp loo xam ne danga koy dikk rek danga koy jiital sa bopp. Wala goro yoo xam ne dañuy wujjeeg seen jabaru doom ji, wala jabaru doom yoo xam ne tamit ñoo sonal seen goro yi. Loolu moo tax itam tamit sëy bu nar a yëngu ma jàppale la, macha Allah. Waaw, jigéen laa te damaa féministe, jigéen ñi laa fi nekkal, bëgguma sëyu kenn yëngu.
Lii de mooy mënee ci bii boor, mënee ci bee boor.
Sant Yàlla rek, képp koo xam ne macha Allah sa jëkkër rek day fonto, boo ñëwee ma cawal la ko. Waaw.
Ku sa jabar di fonto.
Boo ñëwee ma cawal la ko rek ngeen nekk si jàmm. Man jàmm rek moo ma ñor. Waaw, couple yi dafa war a neex, nekk si jàmm, ndax ñu bëggante sëy te farata ak sunna, ñooñu bañantew ñu daal. Buñ leen poussé tuuti rek dinañ dem.
Man de damay ragal ñu wàcce Jomaay yéegal la jox la réew mi benn yoon, ndax da nga cee mën ni. Macha Allah, bég nañu wax dëgg Yàlla. Waaye soxna Abatou, laataa ma dikkaat ci seet ak sarax, seet sarax sa mbir la, nangul nañ la ko, waaye bala ma ciy dikkaat dama bëggoon def benn rappel, ndax yaa nga fàttaliku ba ngay wax ci élection yi daan ñu wax dana yëngoog lu ne tàmbali na. Benn fan lañu campagne dem taal kër ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Sall. Soxna Abatou, la nga doon wax a dikk.
Waa Lamine, sant Yàlla, ndax soxna Abibatu moom lépp lu ma wax rek waxati la, fekk na waxoon naa lépp. Élection yi nañ dal. Lamine, dama ne man yéen ñëpp a bokk Sénégal, comme defar moo leen tax a jóg yi jarul yenn yi. Campagne bi nga xam ne ñu ngi ci xasante, di xuloo, di ci saagante, jaru ko. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, ñun ñëpp ñoo bokk defar. Mën nañ campagne ci discipline, mën nañ campagne ci defar, mën nañ campagne te li ngay wax di nga sensibiliser nit ñi, mais di taal ay lu mu tudd sax ay kiiwu ay siège ak loolu da ko fee jarul. Xaw ma kan moo ko def nag, mais def na lu ñaaw, parce que képp ko xam Khalifa Sall, wax dëgg Yàlla, ak lu munti ne xam nañ ne ku yaru la. Khalifa Sall xam nañ ne ku dal la. Kon dafa am yenn yoo xam ne jaru ko. Mën nga campagne sa campagne, mais di taal siège yu jàmbur tamit du dëgg, du yoon. Te élection yi nañ ci dal, nañ ci dal. Affaire bi du xuloo, affaire yi carte la. Man loolu laa wax, jarul xuloo, jarul xeex. Nañ xool ku ñu wóolu rek ñu dem votel ko, mais pas di waxante lu ñaaw, di xasante, di sacrifier wante dara da ko fee jarul sax. Mais Sénégal dafa toll foo xam ne élection tant que rayantew ñu, xuloowu ñu, xasantew ñu, waxantew lu ñaaw, pour ñoom élection bi du baax.
Waaw, habitude la.
Habitude la, habitude bu bon sax. Baaxul kay.
Saraxu élection yi, soxna Abatou.
Ndox bu sedd ak glace. Nañ def ndox bu sedd, nañ def glace. Bu soobee Yàlla ak yonent bi, dañuy xumbal nii rek, mais Yàlla dina si def ndox bu sedd.
Ci fi ñuy dajee wala buntu kër yi wala ci mbootaay yi wala fuñ wala si siège yi, fan?
Fépp fuñ ko mënti def rek nañ ko def. Ñi nga xam ne macha Allah ñoom ñooy politiciens yi ci boppam nañ génne ndox. Ñi nga xam ne ñun ñooy citoyen tamit nañ génne ndox. Ku ci mën a def ñetti baax na, ku ci mën a def juróom-ñaar baax na. Ku ko ci mënul nga jël benn doomu glace rek def ko sa buntu kër mu seey, jàmm rek kay am. Sénégal fii dëkku jàmm la.
La ilaha illallah. So tey nag damaa bëgg ñu dugg ci Barthélémy Dias. Li tax ma bëgg ñu dugg ci mooy damaa bëgg Mboro Sale Bougane ci ndeysaan procès bi mu jëm le 30, ñu ñaanal ko suñu borom may ko ca ndam. Waaye Bart nee na dafay dellu Tamba de. Bart lam yëngalee Tamba keroog nee na day dellu ca tàngaay.
Ah, macha Allah, Bart moom suñu maire bi, Bart moom guerrier la. Macha Allah, moom jàmbaar la, gaa jàmbaar la te du ragal. Waaye ñu ngi koy ñaan rek, macha Allah, bu demee mu dal, def fa jàmm, woote jàmm daal, parce que moom macha Allah ñëpp a ko bëgg. Macha Allah, xale tamit nañ ko déglu daal, nañ ko dalal. Comme dafay jóge Sénégal dem kii lu mu tudd sa Dakar dem Tamba pour jàppale doomu ndeyam, yaakaar na am na ci droit nag, wax dëgg Yàlla, ndax ku nekk am nga droit jàppale sa doomu ndey. Mais ñu muy fekk si tamit nañ comprendre kii Bougane moo ko tax a jóg. Bu ñu xasante, bu ñu xuloo, bu ñu histoire, parce que jaru ko. Jaru ko. Jaru ko de.
Mais Bougane ma muy fekk ji ndeysaan, loo koy digal ak yan sarax nga koy génneloo moom Bougane?
Bougane Gueye maa ngi koy ñaanal Yàlla génne ko si ñaam. Man Lamine, kaso sama noon sax yéenewu ma ko. Kenn yéenewul Bougane kaso, ndax macha Allah Bougane jàmbaar la te day neexal campagne yi. Bàyyi leen Bougane mu ñëw campagne, du dëgg.
Bougane day neexal campagne yi de.
Neexal campagne, xam ngeen ne Bougane moom macha Allah jàmbaar la. Xam nga man li ngay gis nii, man nee naa man bu ma sañoon waa nguur gi am majorité, mais terewul tamit lépp dañ koy teg ci yoon. Bougane ñëw campagne wàññiwu leen dara. Kon yaakaar naa nañ ko bàyyi rek mu ñëw campagne, neexal campagne bi, xumbal campagne bi.
Am na ko wax ni ñi ngi négocier ci suuf ndax Bougane dañ koo bëgg a xañ campagne, nee na mën nañ koo libérer sax waaye ne ko bul campagne.
Ah, dañ ko bàyyi mu campagne. Lu tax ñu koy tere mu campagne? Man loolu laa gëmul, di jël nit ñi di ko téye pour mu bañ a campagne. Mais man gëwuma ak régime bu bees bi dinañ def loolu, parce que ñoom ay guerrier lañ. Ah, gëwuma ñu def loolu nag.
Mais Ousmane Sonko gisoo ni daa njuy gars yi, daa bàyyi gars yi nekk Dakar di yëngal di yëngal, moom mu nekk sous région bi rek, njëkkee na Thiès, dem Tivaouane, dem Joal. Ous da leen a teg dil xanaa.
Nga Ousmane moom sama càmbiñ loolu, moom jàmbaar la moom. Moom jàmbaar la moom, Sénégal la dëkk te mën a dëkk Sénégal. Xam nga mën nga nekk Sénégal te mënoo dëkk Sénégal, moom nag dafa dëkk Sénégal ba pare xam niñ fiy dëkkee.
Mais gisoo Bassirou ni mu bàyyee Ousmane ci meeting bi, daa mel ni daa ñoom dañoo am confiance. Ousmane a ngi meeting di yëngal, Bassirou génn réew mi dem dem.
Ousmane daanaan la moom, ragalul fu mu jëm, macha Allah. Ousmane Sonko ragalul fu mu jëm. Présidentiel moo gënoon métti te géré woon na ko te Yàlla may nekk ci ndam. Ah waa, kon noonu la. Kon Bassirou na dem jàpp fee, fee jàpp fee, ànd noonu la. Kii day jàpp fii, kii jàpp fii, après ngeen ñëw daje rek.
Mës nañ laa wax ne da ngaa nduroog sëru Aziz Dabala bi, ndax mësoon ngaa defi révélation ci Aziz te coow loolu dafa jugaat. Soxna Abibatou, ku nekk a ngi dagg vidéo yi, ñu mu koy envoyé fu ne.
Man affaire Aziz Dabala, Lamine, ba tey duma ko miis. Wóor na Yàlla ak yonent bi, Aziz Dabala toujours damay toog fii di seetaan kilibam bi. Dëgg la, samay mbokk gaañu nañ, ñi may jege am naa ñi ma si gaañu, mais gaañu Aziz Dabala bi lu ma gën a naqari sama àdduna si la bokk. Xam nga lan moo tax? Dañoo tas yaakaaru xale bi.
Ci jëfin wala?
Ci jëfin bi la. Dañoo tas yaakaaru famille am, dañoo tas yaakaaru yaayam. Aziz Dabala dafa am bopp, même bu ñu fayee coow li, tôt ou tard day jugaat, dëgg bi foog mu feeñ. Aziz Dabala kenn du fay coowam, incha Allah di nga ne soxna Abibatu waxoon naa la ko. Yëf yi day leer, kenn du ko lëmbalal, kenn du ko lëmbajal, déedéet. Pour def li ñuy def, toog rek na nëbb affaire yëpp, fay ko pour nëpp nëppal ko, pour ñu fàtte ne Aziz daal gaañ na, ñu fàtte ko. Loolu du yombee noonu. Te nañ bàyyi sëram bi, parce que man je suis contre ñu taxaw naan famille bi dañoo bari wax, famille bi dañoo wax. Je suis contre. Nañ bàyyi jàmbur yi ñu wax, parce que dafa am lu nekk seen xol, il faut ñu wax. Ku mu doon yow nga wax, ku ñu rey sa mag nga wax, ku ñu rey sa rakk nga wax, ku ñu rey sa doom nga wax. Nañ bàyyi jàmbur yi ñu wax. Lan mooy problème bi? Amul problème, dañu am droit wax, génn lu nekk seen xol. Nee na dañoo bëgg avocat, nañ leen utal avocat. Ah tamit bu ñu noppee ñu fàtte yëf yi, pour lan loolu? Nañ wax. Man de bu loolu man la ma taal dëkk bi. Man moom soxna Abibatu, man damaa nekk nit koo xam ne man toujours dama koy wax, ku ma jege kenn du ko laal. Nit ku nekk gis nga deret, mbokk deret la, sidit dafa garaaw, mbokku deret dafa garaaw. Ndéegi ñu rey mbokku jàmbur, ñu ne nañ noppi noppi ba kañ? Nañ leeral affaire yi tamit, parce que ñun sax dañoo sonn ci xaar bi. Aziz Dabala liñ ko reyee ak Wally dafa ñaaw de, dafa ñaaw te dafa metti, dafa ñaaw, dafa metti. Waaye suñu yaay jooju, Yàlla na ko Yàlla gën a may xolu muñ. Ayda tamit dalal tuuti rek, Yàlla na la Yàlla may xolu muñ, Yàlla na Yàlla leeral yëpp, te Yàlla day leeral yëpp, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Mu nekkoon seen émission ak soxna Abibatou. Soxna Abibatou, damaa bëgg ñu tàggatoo làmb. Làmb Modou Lo Siteu jege si na, weer sax desatu ci. Modou Lo Siteu, couronne roi des arènes moo nekk en jeu.
Waa macha Allah, gis nga làmb jooju, man nee naa man sama rakk bariwul, sama yoon nekku si, damay taxaw def nii, waaye làmb bu doy waar a ngi noonu, parce que Modou macha Allah bëggul ñàkk couronne am, te Siteu dafa bëgg jël couronne bi. Siteu xale la, macha Allah, dafa bëgg jël couronne bi nag yóbbu ko jàmm gën. Moo tax it nekkul làmb boo xam ne day yomb. Làmb bi du yomb si ñoom ñaar ñëpp, du yomb ci Modou, du yomb ci Siteu. Que le meilleur gagne nag.
Dañ ni Siteu dajlu na séetam ba pare, day ñëw rek toog ci sol couronne bi ñu foto ko.
Ah waa, dafa gëm boppam. Nit da ngay gëm sa bopp, macha Allah, am na ci droit. Man de bu ma doon bëreeg roi des arènes, dama naan couronne bi si man lay ñibbi. Man moom damaa gëm sama bopp. Kon Siteu moom nu mu def am na ci droit.
Saraxu làmb ji.
Sa xoolaguma ko nag, xoolaguma saraxu làmb ji, waaye làmb ju nar a neex.
Soxna Abibatou, li ñu fi dee nga ni xoolagoo làmb ji. Xanaa boo xoolee làmb ji da ngay gis kañu yenu.
Xoolaguma ko nag. Modou Lo tamit macha Allah jàmbaar la, taaliba sëñ Babacar Sy boobu jàmbaar la. Wax dëgg Yàlla du sama mbër, waaye ku am jom la, ku am ful la, ku am fayda la, ku bëgg lu muy def moom tamit jàmbaar tigg la.
Buñ continuer, soxna Abibatou, danga ñu wax kii daan looy tàggatoo.
Waa émission bi dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di leen ñaanal seen chaîne bi Yàlla na doon ay télé télé. Di ñaanal sama ñaari waajur rek, di ñaanal sama borom kër, di ñaanal kilifa diine, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñëpp daal. Te élection yi Yàlla na jeex si jàmm ak salaam, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Bu fekkee Yàlla dogal na waa nguur gi ñoo jël majorité bi, ñu liggéey rek. Bu Yàlla tamit du fekkee dogalul ne amuñu majorité bi, ñu toog muñ rek te ñu am majorité bi rek ñu liggéey. Du dëgg, àdduna am solo. Te ñuy président Diomaye jàppale xale yi ak pros, jàppale dëkk bi, ñu te ñu gën a góorgóorlu, parce que ñëpp ñu yuuxu ne dëkk bi metti na. Waaw, dëkk bi metti na. Man je sais que dëkk bi dina neexi, mais nañ ci gën a góorgóorlu, gën ci taxaw. Noonu moom ay jàmbaar lañu. Kàddu yi nag lu ci rafet du man, Yàlla suñu borom la. Lu si dëng ci min maa ngi jéggalu, nit lay la te nit matul. Ba beneen yoon ci yeneen élection émission, incha Allah.
Li ma koy bëgg-bëgg, askanuk Sénégal ma ko gën a bëgg. Ba soxna Abibatou bu toogee semaine semaine rek laa wax génnul, gars yi bëgg maa rey, waaye loolee du mën a ne, ndax dafa am ñu ko yaakaar. Chaque jour muy joti appel, chaque jour muy seet, chaque jour muy dimbali nit ñi ci ay sarax. Soxna Abibatou, yàgg fi lool, ndax sa dund gi njariñ la, te danga fee war a yàgg, ndax sa yàgg moom mooy gindikaay yu ñu baree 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 bare. Loolee képp la ñuy wax. Dat koy jaajëfal, jaajëfal soppe yi, jaajëfal xarit yi, jaajëfal itam am di jàmm yi nga xamante ni ñoom ñoo doon seetaan émission bépp. Jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.